Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bi daaytu Moustarchidine moom Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke Yonent bi. Maam Cheikh suñu capitaine ak maam Babacar, di ñaan Yàlla lépp lu ñu ñaan ci koor gi rek, yàlla na Yàlla nangu lépp ci barke Yonent bi. Di wax nag mbokki internet yi, gis ngeen ma tey moom woon na Yàlla koor gi daa metti si man, maa sonn. Ni ngeen ma gisee nii rek, xoolal, jàpp leen damaa sonn. Tey nag ma ñëw fii si Tëngéej, ñëw seet champion mu nekk koo xamante ni suñu nit la, nekk nit ku baax, koo xamante ni suñu xarit la, muy Gamou Gueye. Maa ngi moom sax xuloo woon nañ, mais après juboo waat nañ. Di ko ziyaaraat bu wér a wér, xam ngeen man damaa mën a tooñ lekkale. Di ko ziyaaraat. Ah, tey ñoo fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy ci làmb, ba mu jógee ci combat ak xamante ne moom mooy Tapha Mbeur, amuñu opportunité waxtaan ak moom ak instant bi li nekk ci kanamam. Gis nañ tamit am ñu bari ñoo xamante ne def nañ ay sorte di ko défier, te loolu yëpp ngëneel la quoi. Dañ koy bàyyi bu nuyu, ñu dugg si waxtaan bi, mais di ko nuyu nag bu baax a baax suma frère muy Seydina Dia, sama doomu ndey, sama xarit, nga xam te lépp lu ma bëgg si Tëngéej rek day yomb, te loolu yëpp ci moom la. Di ko ñaanal Yàlla, naa ko yow sama biir xol laal def doom baay, kontaan naa ci yow, maa ngi lay ziar.
Fatma Dia, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di la baalu àq yow tamit, yow moom suma waaye nga quoi. Xam nga, du nuyu waa axlu làmb gépp. Waaw, di baalu àq tamit waa Tëngéej ñi nga xamante ne nii bu ma amee combat dañuy sonn si man, xam nga, di leen baal àq ñoom tamit. Waaw, di wax koor gi moom Yàlla baax na quoi, luñ si oor Yàlla na ko suñu borom nangu. Waaw, incha Allah rabbi.
Gamou Gueye, ñu dugg ci koor, nan ngay wooree instant bi? Mbër ak koor day metti de, wala yow tàmm nga ko?
Non, man moom tàmm naa koor quoi. Waaw, dama daan oor, daan liggéey, xam nga, daan liggéey maçon muy métti. Waaw, dama daan oor mu di liggéey. Instant bi koor gi nii dañ koy gérer rek. Waaw, bu ñu ooree, bu ñu dogee, après ñu dem entraînement. Waaw.
Gamou Gueye, ban âge la commencé woor? Parce que dafa am ñoo xamante ne ba âge dañuy woor, am na ñoo xamante ne mënuñu woon woor. Ak kooru wooru gàlla yi, nan nga ko daan dundee?
Oru gàlle, waaw, oru gàlle daan nañ ko def. Waaw, oru gàlle daan nañ ko def quoi, mais dama ko teel a bàyyi nag. Waaw, dama ko teel a bàyyi. Bi ma bàyyee àll bi laa bàyyi oru gàlle. Waaw.
Ban lan lañ ci mën a expliquer, loo xamante ni anecdote boo xamante ni ba tey doo ko fàtte?
Waaw, dañ daan oor. Buñ ooree fii nii léegi, buñ demee uti ci sa déem, après ñun ñëpp dañuy dog. Buñ utee sa déem, lekk sa déem ba doyal, jaar Cap de Bis, naan ndox, ñibbise. Waaw, loolu lañ daan def quoi.
Woor, ñu bari dañ ne dafa am ay ngëneel, gars yi naan koor promotion la. Ñu gis am na ñu bari bari ñoo jaamu Yàlla rek koor jot, loolu lan nga ci wax?
Waaw, mais koor moom dafa baax. Waaw, koor dafa baax. Koor booy oor moom da ngay am wér gu yaram. Daanaka dina am luy wàññeeku si yow sax, mais lépp wér gu yaram lay doon quoi. Am na ñoo xam ne dañuy oor bu dul weeru koor, dañuy oor jeudi, oor vendredi, comprendre nga? Am na ñoo xam ne noonu la ñuy ooree. Koor dafa baax de, waaw.
Kon ni ma koy waxee mbëri, Gamou Gueye, est-ce que am na saar préféré, saar boo xam te ne buy julli da koo bëgg lool, ba bu ko chaque kii rek, heure buy julli rek da koy tari?
Waaw, mais saar préféré, man saar yi may tari bari na de.
Mais am na boo xam ne da nga koo bëgg.
Am na boo xam ne dama ko bëgg.
Nit moom lépp lu muy def rek am na bu mu bëgg. Gamou Gueye ngi ree.
Non, ah, mais man saar yi may tari moom daa bari moom. Saar yëpp yëpp bi préféré ma tari ban benn. Non, baa ma bàyyi noonu rek. Ah, kon baa ma tari alam nasra. Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alam nasra laka sadrak wa wadana anka wizrak allazi anxara zakrak wa rafana laka zikrak fa inna ma usri yusra, inna ma usri yusra, fa iza farata fansab wa ila rabbika farxab. Waaw.
Macha Allah, man ba may conférence nag sérieux nag, xam naa nit ñi day reetaan, mais bi laa tari woon alam nasra.
Ah, alam nasra nga tari woon.
Internet nag dañ ma reetaan.
Non, mais man jàng naa arab de. Si arabu jumaa ji laa daan jàngee. Waaw, man dama daan jàngi arab moom. École moom xaw ma si woon lu bari, dama teel a bàyyi école daan jàngi arab, comprendre nga? Loolu la moo tax arabu jumaa ji lañ jàngee, ñu ñëpp fa lañ jàngee. Waaw.
Léegi bu jàngul, est-ce que am na?
Non, lépp yëpp a jàng.
Waaw, alxuraan, waaw. Am na ñu si jàng français nag, bari na nag. Non, bari na de. Ouais.
Di leen di ko béggewaat bu baax a baax moom Gamou Gueye. Loolu benn parenthèse la parce que mënul ñàkk. Dañuy dugg ci li nga xamante ni nag mooy ci li ñu la xamee mooy ci làmb. Gamou Gueye, duñ fi ñëwaat nan kan mooy Gamou Gueye parce que àdduna wër nga këpp xam nañ ko. Gamou Gueye ñaata combat la def?
Man instant bi bëri naa 16 combats.
16 combats.
Bëri naa 16 combats.
Ñaata victoire?
Deux défaites laa am.
Deux défaites nga am?
Waaw, deux défaites laa si am.
14 victoire nga am.
Waaw.
Macha Allah.
Bëri naa 16 combats. Waaw.
Soq moo la daan.
Ak Modja. Sox ak Modja ñoo ma daan. Waaw.
Ñu gis Gamou Gueye da nga nekkoon nag ci yoon boo xamante ni tarkaala da nga daan dumawaate nag. Ñu bari ñoo xamante ni sax seen la gën a découvrir boo daan wax sax Gamou Gueye, gars yi di la bàyyi xel. À un moment donné ñu gisatuñu Gamou Gueye ba woon ak bii dafa am différence. Lan la luy problème bi?
Waaw, luy problème bi, xam nga la mooy problème bi? Dama daan bëre di xeex xeex bu miti ba pare di am problème mu combat. Loolu moo tax léegi bu may bëre nanka laay def pour mën a bëre. Comprendre nga? Fii boo fi nekkee di xeex xeex bu miti, gars yi duñ la jël bëre yow. Waaw, mais bu fekkee da ngay ñëw bëre nanka, gars yi dañuy jël bëre yow. Man maa ngi nii, da ngay teg la ay victoire, doo am combat. Gars yi xeex bi la ñuy daw, loolu moo tax. Waaw.
Parce que Gamou Gueye dafa wàññi allure am, dafa wàññi ci lépp. Mais est-ce que tamit jarul ca lañ la xamee woon nga indiwaat ko? Ndax gis nañ Gamou Gueye léegi par rapport, ndax Gamou Gueye fi mu nekk waroon na koo dépassé bu yàgg yàgg yàgg.
Waaw, mais loolu problème mu combat la rek. Problème mu combat la. Man fi ma nekk nii, fi la sax sumay moroom nekk. Ñi ma commencé ndoo bërindoo, fi ma toll fa lañ toll. Ñoom ñooy samay adversaire ba tey. Waaw, mais gars yi dañuy ay tunte. Te mbër yi am na ñoo xam ne dañu am ay promoteur. Ñoom ñooy xool ki ñu neex, ñoom ñu bëree moom. Nun nag amuñu ay promoteur. Duñ waa Tëngéej amuñu ay promoteur. Dañuy reyante ba gars yi xam ñu. Kenn mayu ñu yoon, kenn jaaral ñu yoon. Comprendre nga? Loolu moo tax instant bii nii sunu affaire xaw a sooxe tuuti. Waaw, mais Yàlla baax na quoi. Jaamaa pexem Yàlla dogalam. Waaw, noonu la demee nag.
Gamou Gueye, dañu ñëwaat tuuti sa combat ak Tapha Mbeur. Ñu gis sa combat ak Tapha Mbeur dafa am lu ñu doon bëggoon a gis ci ki nga xamante ne moom mooy Gamou Gueye. Ndax bien vrai que ni combat woon na ñëpp yow lañ jox favori ba sa adversaire doon ko wax. Gamou Gueye dañ doon xaar feneen ci Gamou Gueye. Sa combat ak Tapha Mbeur la ca am, est-ce que Gamou Gueye neex na?
Suma combat Tapha Mbeur, combat bi noonu la mënoon a demee. Dama siy sant Yàlla bu baax.
Est-ce que tamit jarul nga gën a jël say matukaay?
Non.
Bëri, mais dafa mel ni da nga doon ragal defet.
Non, déedéet. Man ragaluma defet. Man ragaluma defet. Comprendre nga? Dama doon bëree mbër. Tapha Mbeur mbër la, champion la, ndaanaan la. Comprendre nga? Tapha Mbeur sama combat moom coono yi mu daj, beneen mbër bu mu dajel daj coono yooyu day am ndam. Est-ce que yaa ngi dégg li mu la bi may bëree moom coono yi mu daj, bu dajee beneen mbër daj coono yooyu moom day am ndam, Tapha Mbeur. Comprendre nga? Mais nag bëri nag ñaar ñoo koy def. Comprendre nga? Tapha Mbeur songa naa ko ñetti yoon mu génne. Du ma jël ay risques yoo xamante ne nii, xam nga, damay bëre am leneen lu ma si fekk, loolu du ma ko def. Bëre ñaar ñoo koy def, moom génne na ñetti yoon, moom ñetti avertissement, damay taxaw gérer sama combat. Bu doon keneen tamit noonu lay def. Xam nga, loolu moo tax man du ma jël risque boobu noonu, xam nga, ñëw saaxee sama combat après am loo xamante ne nii dama siy jële betteel. Dama am kilifa, xam nga, dama am kilifa. Mitaan nañ, wax nañ ma lii ak lii ak lii, liñ ma wax moom laay def, du ma jël benn risque. Sama combat sox dama jël risque, xam nga, ñëw jël risque, dégguma liñ ma wax, ma dem suñu borom tuddee ko noonu. Moo tax buñ ma waxee léegi man damay dégg. Ah waaw.
Depuis ba nga jógee sa combat ak Tapha Mbeur, gars yi ñu ngi lay contacter di la wax ay combat, parce que ñu ngi naan taf ki Gamou Gueye nag pour que day bëgg combat, mais moom mooy taamu ay adversaire.
Non, man taamuma benn adversaire, taamuma adversaire, mais man su may morom fi ñu toll instant bii nii, man dama war a toll foofu. Ëpp ñoom ay victoire te ñoom ñoo ma ëpp ay défaite. Ñoom ñëpp maa leen ëpp ay victoire. Comprendre nga? Te ñoom ñoo ma gën a bëri ay défaite. Instant bi toll na man ma ñoom fi ñu toll, ñoom man ma toll foofu noonu. Ñoom ni ñu leen di mayee chance ñuy bëree ay mag, man dañ ma may chance man ma bëree am mag. Man masuma bëree mag.
Comme ñan?
Bébé Saloum na ñëw ñu bëree.
Bébé Saloum?
Waaw, Bébé Saloum.
Waaw.
Nga ne si kii yi di taxawaaloo yi di doflu, ñëwal ñu bëree.
Ah, daan na bàyyi ma ñoon di.
Waaw, bu daanee Baye Mandione nag, Baye Mandione sama mag la.
I
Baye Mandione Caaroy la dëkk, man Tëngéej laa dëkk. Bébé Saloum na ñëw ñu bëre. Bébé Saloum tàppen nga, ñëwal ñu bëre. Boo ñëwee ma jàppala daan la. Nga ne maan da ngay jéem a ngandal ngandal. Ngay ne fii di wanewu.
Maa yow du yomba, yaa ko gën a tey, ñëwal ñu bëre.
Yaa Pam Ndoye da ngeen a bëri?
Pam Ndoye bëri nañ, waaw. Pam Ndoye bëri nañ, maa ko daan. Comprendre nga? Instant bii nii man su may morom ñi si weex ñëpp daan naa leen. Gars yi dañu war a may chance ma bëre.
Mais Pape Bébé Saloum amul booy yu gën a saf.
Marle na ñëw ñu bëre kon.
Marle ba?
Marle bu Géejawaay.
Yow, est-ce que koor gi jàpp la?
Barka alxuraan, koor gi jàpp ma. Marle na ñëw ñu bëre. Man instant bi dama war a bëre ñooñu. Man dama war a bëre ñooñu. Am naa gabari bi, am naa taay bi. Ëppale ñoo ma dara. Xanaa yaram wu bari lañ ma ëppale. Yaram wu bari lañ ma ëppale. Ñoom ñëpp war naa mën a bëree ñoom. Waaw.
Diisul si yow?
Diis? Non, man ñi may kontaagal ñoo gën a diis ñooñu. Dàqa ñaa bëre. Ñi may kontaagal ñoo ñu gën a diis, dàqalee na bëre. Waaw, ñooñu dañu war a bëree man.
Ah, maar la gis ni mu kii ak sook.
Ah, mais loolu dara, combat boobu noonu, ah, loolu dara, làmba la rek. Ñii da ngay daan ñii mës nii la, ñii daan la. Gars yi dañu war a bëree man. Mais nekk fii la bëree say morom kese kese kese, 14 combats.
14 victoire.
Waaw, 14 victoire, deux défaites, 16 combats.
Ah, c'est normal.
Waaw, ñëpp say morom nga bëreel, mosuma bëree am mag. Gars yi nañ ma may benn mag ma bëree moom en attendant ba.
Ban mag nga bëgg? Nga bëgg Marley?
Bébé Saloum na ñëw.
Mais lan moo tax nga bëgg Bébé Saloum? Bébé Saloum léegi niw lug la bu bees la.
Dama gis si moom ay faay yu garaaw, Bébé Saloum.
Te bu ñu bëree nga kii ko.
Dama gis ay Dama gis si moom ay faay yu garaaw, Bébé Saloum.
Nga corrigé ko. Ah.
Na ñëw ñu bëre. Billaahi. Instant bi gars yi dama war a jël ma bëree ñoom. Man ne fi di bëree ay sumay morom kese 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 kese. Fii mbër yi fi génn yëpp dee leen may chance. Ay ñetti mag lay bëreel, ñeenta. Man mosuma bëree xam mag. Ne ma may benn mag.
Am na benn booy boo xamante ne dama koy jëli di ko nuyu au passage, mooy Caatu Daouda Fall. Dégg nañ mu ne Gamou Gueye rek laa bëgg, moom laa xiif. Mu ne su ñëwee ma daan ko ci ay seconde, ndax neen da nga dafa daan Youssou Ndour, mu dégg ngay wax ba dégg gis nga mer.
Waaw, Thiatou Daouda Fall moom maa nga gis moom mu ngi wax rek. Waaw, maa nga gis muy wax rek. Moom champion la quoi, ndaanaan la, xam nga. Waaw, bu ko neexee mbër moom ku si nekk yow yaay xool ki la neex nga laaj ka. Xam nga, ku si nekk yow yaay xool ki la neex nga laaj ka. Moom am na droit laaj ma bëree man, comprendre nga? Mais man Bébé Saloum laa bëgg a bëreel.
Ok, mais waaw. Da nga jàpp ne du combat?
Non, maax moom instant bii nii du combat. Waaw, maax moom.
Du combat.
La moo tax du combat? Ah, mais man instant bii nii man su may morom ñi ma si bëreel dafa bari.
Ok, mais Thiatou Daouda Fall dafa def ay preuve.
Déggoo, Thiatou Daouda Fall champion la. Xam nga, champion la, mbër la. Bu ñëwee stade nga kontaan. Comprendre nga? Loolu moom, loolu man wax naa ko feneen foo xamante ne nii moom fekkeew ka. Wóor na Yàlla, wax naa ko feneen foo xam ne moom fekkeew ka. Mais làmba nii la quoi. Waaw, ku si nekk da ngay xool li nga xamante ne nii moo nekk sa kanam. Waaw.
Promoteur danaa seet pour seen combat yi ñaar.
Ah, promoteur woon na ma doon ma wax suma combat ak moom. Waaw. Mais antuwul quoi. Antuwul.
Bëgg nga feneen daal fu foofu.
Waaw, nee naa ko man na ma xoolal Bébé Saloum. Bébé Saloum laa ko wax, na ma ko xoolal.
Yow da ngaa yow.
Démb am na benn promoteur bu ma oo tamit di ma wax beneen combat. Ma ne ko man ñi ngay wax noonu ñëpp soxlaawu ma leen. Instant bi Bébé Saloum laa bëgg a bëreel.
Yow Bébé Saloum, yow da nga yaakaar dafa yomb bëre?
Bébé Saloum. Non, man bëgguma lu yomb moo tax ma dem jël ko. Bëgguma lu yomb moo tax ma ne nañ ma jox Bébé Saloum. Waaw. Bébé Saloum daa war a ñëw bëree man. Bébé Saloum, ñëwal ñu bëree. Nga ne si TikTok bi di ko toj nii. Tàppen nga, ñëwal ñu bëre mu gaaw. Bébé Saloum bu ñëwul mar la ñëw. Waaw.
Mais ñooñu diisuñu nag, sérieusement.
Waaw, yow. Njool rek diis la. Njool rek diis la. Man faalewu ma ay borom yaramaax yooyu noonu. Waaw.
Kon bu ñëwee nga wan leen seen fayda.
Waaw, nañ ñëw bëree man. Instant bii nii man bëréewu maa ab booy de. Waaw, bëréewu maa benn booy. Su may morom bëréewu ma seex kenn. Ab mag laay bëreel kon ñëpp.
Kon booy yi dégg ngeen.
Bëréewu maa benn booy. Ab mag laay bëreel. Buñ ma joxee mag ma bëre. Kon booy yi ñuy génne ñëpp ay mag lay leen di jox ñuy génne. Nañ ma jox mag ma génne kon gars yi. Waaw.
Instant bi nan nga gisee làmb?
Instant bi làmba ji daa demee côté. Xam nga na la demee côté. Gars yi dañ am seeni promoteur. Ñu di leen tànnal ñu leen neex ñuy bëre. Ñun waa Tëngéej nag ñun amuñu loolu. Waaw, loolu moo tax ma ne làmba ji dafa demee côté, mais Yàlla baax na. Waaw, ñun moom duñ découragé quoi. Loolu day yàq làmba. Yow nan ngaa mën a tegle ay victoire? Ñi nga xamante ne ni tegle ñu ay victoire, ñoom ñooy am ay combat yu baax. Yow miy nekk am ay victoire te doo am combat. Loolu du yoon. Moo tax ma ne làmba ji daa demee côté. Waaw, te ay tunta bi tamit dafa bari. Waaw, mais Yàlla baax na quoi. Ñun moom ñu ngi suñuy entraînement.
Buñ toggee ba pare dinañ dem entraînement, dóor suñu benn une heure de temps, ñibbise. Ba kër baa ñoo am combat. Bu koor gi jeexee jàmm, ñu tekka si matin soir, incha allahu rabbi. Waaw.
Su ma nee la Balla Gaye 2, lan nga ma mën a wax?
Kala Balla Gaye 2? Ah, Balla Gaye 2 champion la, mbër la. Dañuy ñaan Yàlla mel ni moom, li mu def si làmb ñu def ko. Comme naa ne ku képp kuy nekk mbër ñaan nga Yàlla def lii Balla Gaye def. Waaw, ak keneen ak keneen ak keneen.
Te boo déggee critique yi gars yi di ko critiquer ci làmb?
Comme kon nan?
Dafa war a bàyyi kon ni ko gars yi di waxee.
Non, Balla Gaye warul bàyyi làmba. Bàyyi daa teel. Waaw, Balla Gaye bàyyi daa teel. Balla Gaye warul bàyyi instant bii nii, mën naa bëriwaat ba si kanam. Waaw, mën naa bëriwaat ba si kanam. Instant bii nii ñoom après day war a may ñii topp si ñoom sens balaa bàyyi. Kon ñii topp si ñoom mooy maanaam catégorie bi topp si ñoom. Waaw, leen war a may sens. Waaw, Balla instant bi warul bàyyi, mën na bëre ba si kanam. Aha.
Noo déggee fan yii coow Ama Baldé Modou Lo, Boy Niang Modou Lo, en tant que mbër noo déggee coow loolu?
Coowu Ama Baldé Modou Lo, loolu noonu moom du ma si sori moom. Waaw, loolu moom.
Mais combat yooyu nan nga koy déggee?
Loolu lépp ay combat la. Waaw, nañ def ni mu gën a rafetee rek. Nañ def ni mu gën a rafetee rek, ñu defee ko noonu. Mais su may wax du bari si côté boobu noonu quoi. Waaw.
Ni mu gën a rafetee?
Ni mu gën a rafetee. Ah, ñoom xam nañ ko, buñ toogee waxtaan après ñu xool lii gën a rafet ñu def ko. Waaw, loolu laa gis de sama xalaat.
Mais noo gisee Modou Lo, roi des arènes?
Modou Lo tamit ku nekk ñaan nga Yàlla mel ni moom. Modou Lo ku nekk ñaan nga Yàlla mel ni moom. Xam nga képp kuy bëre tamit ñaan nga Yàlla mel ni Modou Lo, mel ni Eumeu Sène, mel ni Lac de Guiers, mel ni Ama Neex, mel ni ñoom ñëpp. Kuy bëre ñaan nga Yàlla mel noonu kon ñooñu.
Te bàyyi ko
Non, Ama Neex bàyyiwul la. Ama Neex daa war a bëre.
Daa mën a taamu.
Ama Neex non taamuwul. Xam naa dañ ko jox ay combat yoo xamante ne ni arrangé wu ko quoi. Mais moom daa war a bëre de. Ama Neex bàyyi teel na si moom.
Yaa ngi Moussa Ndoye du combat?
Maa kan Moussa Ndoye? Maa Moussa Ndoye combat la kañ.
Dama koy tooñ dong pour man yéen ñaar du leen bëre de.
Ah, Moussa Ndoye sunu grand la. Waaw.
Di ngeen bëre?
Moussa Ndoye, ah, bés bu ñu làmb boolee dinañ bëre kañ. Waaw.
Gris 2.
Gris 2 dañuy bëre la ma Gris 2 na ñëw ñu bëre.
Amul combat, doo ko laaj. Yéen lan moo tax ngeen ragal ay Gris 2?
Ragal Gris 2, kenn ragalu ko de, man de ragaluma ko.
Wala moo tax laajoo ko?
Non, Gris 2, non, dama Gris 2 instant bii nii am Bébé Saloum moo ma gënal biri Gris 2.
Mais Bébé Saloum lu mu la def?
Non, Bébé Saloum.
Bàyyi ma ñoom nu mu daal tax.
Non, du bàyyi ma ñoon mu daan. Koro doon daje stade.
Waaw.
Ma tënk ko.
Waaw.
Xam nga naka maa xew dañu war a bëre, mu ne ma da nga war a liggéeyaat ba si kanam. Moom mën na bëri defet, ah, man ma ëpp kay victoire, mu ne ma liggéeyal ba si kanam.
Dalay ñaax rek.
Waaye déedéet, man instant dama toll pour mën a bëree moom.
Ah, xiif nga, xiif nga Bébé Saloum.
Bébé Saloum na ñëw ñu bëree moo gën. Maa yow mooy loolu de, man instant bi yaa ma teree nelaw.
Ba Iran Iran ngay ñaax.
Instant bi moo ma teree nelaw de.
Fu mu nekk di ko fa fekk.
Fu mu nekk dinaa ko fekk. Waaw, na ñëw ñu bëre Bébé Saloum. Gars yi foog ñu may ñu chance.
Mooy yoon.
Dañ toll foofu, dañu war a may chance ñu bëre. Waaw, mais xam nga rek benn instant ñoom seen bopp rek dañu may chance ñu bëre. Waaw.
Noo gisee fan yi, gis nañ ni ren coow lu ci bari coowu arbitre la ak mbër day daan ñu joxaat def recours affaire yooyu, mais loolu nan nga ko gisee ci làmb? Gis nañ yéen mbër yëpp ñu ngi koy kaas léegi.
Waaw, loolu moom yomb na quoi. Loolu moom xam nga erreur yooyu pour ñu dindi ko, loolu yomb na pour ñu dindi ko. Xam nga lan la? Dañuy ut seen benn télé bu ndaw teg ko noonu, kon football bi lii si am. Waaw, ba ñoom ñeenti arbitre yi bu ñu amee jiixi jaaxa benn 2 minutes 3 minutes ña dem si VAR bi xool, biñ gisee li nga xamante ne moo leen doy, après ñu ñëw soo ko def li nga xamante ne moo jaadu. Loolu kese la, loolu rek ay dindi kii faute yi.
Yéen mbëru Tëngéej ji gis nañu macha allah ay champion bari nañ fi, mais côté jàppale bi da ngeen koy jooy. Yéen fan ngeen leen, ndax gis nañ tamit ko ci mel ni Seydina mi ngi fi ak ñeneen ak ñeneen, mais côté jàppale bi ci fan, ci écurie la wala ci lan la?
Non, Tëngéej bëri na ay mbër, bëri na ay champion. Tëngéej ñii bëreegul sax ñoo dàq bëre. Ñi nga xamante ne nii dañuy bëre, ñi nga xamante ne génn guñ télé, ñoom ñoo ñu dàq bëre instant bii nii. Comprendre nga? Instant bii Tëngéej jàppale bi mooy maanaam ñi nga xamante ne nii am nañ benn moyen bi, mbër buy bëre, ah, ñu jëndal ko ay ticket. Bu ko defee boo yi nga xamante ne nii mënuñaa jënd ay ticket, ñu may leen ko ñu dem stade. Loolu rek, jàppale boobu rek la mbëri Tëngéej su bëgg instant bii nii. Waaw, te Loolu moo fi manqué quoi, waaw.
Su may jeexalee ak yow mooy Franc ak Forza, noo gisee combat boobu?
Franc ak Forza, ah mais lamba la, lamba ju neex la, waaw, lamba ju neex la. Lamba jooju moom ku yéex a dem stade doo am place.
Ñoom ñaar ku dàq?
Ñoom ñaar, non, ñoom ñaar xaw ma ku daa ko bëre de, waaw. Ah, ñoom ñaar ñëpp a mën a bëre moo tax. Waaw, ñoom ñaar ñëpp a mën a bëre, waaw. Ñoom ñaar ñëpp am nañ avantage. Ñoom ñaar ñëpp am nañ avantage.
Looy ragal pronostic bi?
Non, ragaluma pronostic de, man la laay ragal. Ku nekk li nga li sa xalaat rek ngay wax.
Ragal Franc nag moo tax.
Ku nekk li sa xalaat rek ngay wax. Ñoom ñaar ñëpp a yem. Ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ, ay champion lañ. Waaw, ñoom ñaar ñëpp a am avantage, waaw.
Mais sa combat ak Thiatou Yoff?
Sama combat Thiatou Yoff, ah mais lamba la, lamba la.
Promoteur seet si.
Promoteur.
Ñaar ñëpp ay xeexkat ngeen de.
Thiatou Yoff.
Ii, Gamou Gueye laal naa la de. Gamou Gueye loo?
Non, Thiatou Yoff maa moom suñu combat bu doon taxaw, taxaw na bu yàgg. Aha, Thiatou Yoff maa moom suñu combat bu doon taxaw, taxaw na bu yàgg, 2 at si ginnaaw. Waaw, léegi kon taxaw na. Waaw, mais instant bii nii daal saay mën naa am beneen adversaire quoi, mën naa am beneen adversaire.
Amaan mbégte contentement pour yéen doon amaan mbégte contentement pour yéen doon dalal ci pour yéen doon suivre su Kewel Info, ndax damaa sonn, looy tàggatoo?
Dégguma.
Billaay damaa sonn, mbokk internet, looy tàggatoo?
Ah yow, koor gi dala jàpp nii. Ah mais noonu la, liggéey bi moo ko laaj quoi. Mais li may tàggatoo, di santaat waa Tëngéej gépp, di santaat waa Tëngéej gépp, di sant ñi nga xamante ne dañ may jàppale, xam nga, di sant sama staff bu baax, ñoom Baye Ibra, xam nga, di ñaanal sama xarit Sané fi mu nekk, yàlla na ko suñu borom nit moo daan téye samay cumbukaay Sané, xam nga li ma la wóor na yàlla. Kaw suma combat bi passé nii, lu bari da si dafa joué si moom.
Waaw, parce que waa mooy ñi kii woon ci géej gi.
Waaw, ba pare tamit sama ndijaay ji nga xamante ne nii tamit da daan sonn si man, Habib, suñu borom jël ko. Sama combat sooxa otaam laa yóbbuloon. Moom tamit maa ngi koy ñaanal tamit, yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Sama combat bi passé, li ma ko bëriwul dafa bari, moo tax daf may open présence yëpp, comprendre nga? Ñi daan sonn suma ginnaaw gépp, ñoom ñaar ñooñu gisuma leen. Loolu moo tax Sané fi la dëkk, suma rakk la, ma yor bikit bii ne fii. Waaw, bikit bi ne fii, suma booy la woon, comprendre nga? Di sant ñoom coo suma booy bi, fu ma sonnee mu sonne fa, mu ngi nii, gis nga ko, jëlal ma ko. Waaw, jëlal ma coo male, xam nga. Di sant Baye Ibra, ah, di sant booy yëpp, bàyyiwuma kenn, xam nga. Di sant waa écrit lëbu gi, di sant samay entraîneur Babou Kale, Idi Forman, xam nga, Laay boxeur, di sant Bolo, xam nga, di sant mbër yëpp, di sant Laay tamu moom saal bi fële. Laay maa ngi koy sant bu baax, grand bu baax la, maa ngi koy sant bu baax Laay, aw ma fayam, xam nga. Di sant Matar tamit, Matar Eze tamit maa ngi koy sant bu baax, Matar Eze. Di sant Mamadou Diagne, xam nga, di sant ñi may jàppale ñëpp, man maa lim quoi, xam nga, ku lim doo matal. Di sant gaa yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di wax Bébé Saloum ala accu, boo ma jëlee di nga xam ne lépp dëgg la, du ma la may dara ngay jaay taar. Yow Bébé Saloum, maa yow du yomba. Man yoruma dara, maa ngi nii, yoruma dara, ay xar laa yor. Maa yow du yomba. Bébé Saloum, jëlal avance bi, yow mooy loolu. Di sant tamit Ama Ndaw, xam nga, di sant Seydina, ñoom xujja sax maa leen di sant, ñoom Alpha, ñoom ñëpp. Papa Paate maa ngi koy sant, di sant booy yi, xam nga, di sant waa tali bi, Baye Fall ñoom ñëpp, Tidiane yi, Xaadir yi, lépp.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.